Man mi leen koy wax nag, jarul may nëbbu sama tur. Man maa ngi tudd Serigne Kosso Mbacke, moom Serigne Cheikh Faty Lo Mbacke, moom Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke, moom maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti, di doomi borom daaru ji nga xam ne moom la Serigne maam Thierno Birahim njëkk a tudde Serigne Touba. Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke moom moo jur sama baay man. Kon nëbbtuuma man ñi waaj a wax nii. Li may wax nag, dama bëgg ñu yaatal ko ba ki nga xam ne moo jiite réew mi jot ci, ndax day message bu mu bëgg moom it mu jotaale ci, ngir mu nekk njëriñ loo xam ne dana gën a mën a jàll ci population bi, ndax xam naa ne bëgg na lool ku ko dimbali ci lii, ndax xam naa ne jàmm dong mooy yéeneem ci réew mi. Bu fekkee ne ni may dégg ni noonu lay waxee ci jàngoro ji, moom ak ñeneen ñi mel ni moom ñëpp, jàmm dong leen war a yéene réew mi. Moom sax moom laa ci fokk. Kon bëgg naa ñu jotali ko ba mu jot ci. Li tax ma bëgg mu jot ci, dinaa leen ko wax. Dama bëgg moom bu ci jotee ak ñeneen ñi ci jot, xalaat bii may joxe, lii may joxe, ñu bañ ko wuutale ak xalaat ba yonent Yàlla Yuusufu yëkkati woon jox ko ka jiite woon Misra ca jamono ja crise bu mel nii xewee, àddina bépp xiif nar leen a rey. Bu mu ko wuutale ak xalaat bi. Junj nag doy na boroom xel. Fama yafi mujizata nabi yajuusu fi karamatil wali. Sayyiduna Yusuf moomee nekkoon ab yonant. Man duma ab yonant de, dama koy wax ngeen di ko dégg, duma ab yonant. Ba Muhammad alayhi salaam ñëwee la ab yonant jeex, waaye daa am ñu fi suñu borom bàyyi ñuy wutu ay yonant, di leen donn, di leen may wilaaya. La yonant yi daa def muy mujiza, ñoom ñu koy def muy nekk ay keemaan yeneen, di nekk karama. Li ma leen bëgg a wax nag, lu leen neex tudde leen ko, ba mu des jiiñ ma lool.